Yéen a ko doon laaj, yegsi na. Soxna Yaay Fall, la grande voyante, xale bi nga xam ne bi mu ñëwee dañu abal leen ma lang seet bi, ndax kàppoo seetkat yaa ngi door a ñëw. Ay loolu ci wàllu seet, waaye ci fàllu faj ak ñaan. Ay yemul foofu de, ndax soxna Yaay Fall dafa ñëw ak yéen ci seen bouteille naturelle vite fait bi nga xamante ne wàllum góor rek a ko tax a jóg, rawatina ñu am impuissance sexuelle ak faiblesse sexuelle. Day faj estomac, day faj hémorroïde, day faj lépp loo xamante ne rek jàngoro la bu nekk ci doomu aadama. Muy indil leen ko ngir tàqal leen ak seen ay jafe-jafe. Yomb na, xéewale na, waaye accessible na ci fépp fu waay mën a nekk. Mën ngeen koo woo ci 77 736 18 94 wala 76 601 62 86. Vite fait, gën a gaaw, gën a wóor. Jërë ngeen jëf, mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu, mbokk yi, ziyaar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Comme niñ koy defee saa su nekk, jàkkaarloowaat ak yéen, nuyu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, ñaanal leen Yàlla suñu borom génnee leen fa bañ dellu seen ay activité. Nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi, ñoom itam ñaanal leen Yàlla suñu borom génnee leen fa bañ dellu seen ay yiite te buñ fa delluwaat benn yoon. Nuyu biir réew ak biti réew, di ñaan Sénégal suñu réew, Yàlla suñu borom yàlla na fi def jàmm. Amaan mbégte comme niñ koy defee saa su nekk, jàkkaarloo kenn koo xamante ne bu actualité tollee fii du ñàkk ñu waxtaan ci ak moom, rawatina nag bi nga xam ne moom mooy bu làmb 5 tonnes dof bi, borom géejawaay. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Bu ko defee ñu wel waxtaan bi. 5 tonnes, ñi ngi lay nuyu, am mbégte ñëw fekk si la tey.
Sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23 7 ans. Booy dañ émission waa ja ñëwul kaay, am na beneen, am na waa kaay xoolal defal ne wëral sa waay ne jàll. Yaa ngi dégg, di sant képp koo xam ne yaa ngi bëggee 5 tonnes, di bëggee waa Ndamatou, di bëggee sama premier sponsor mooy Guèye Pro Business, di jaay wàllu électronique. Xam nga sama jigéen nekk fi, ku ci mel ni Binta, xam nga ak benn boy célibataire ku ci mel ni Aïda Ndiaye Bodolo, nekk en face San Ndiarème, beneen mu ngi nekk Cité Aliou Sow. Xam nga vraiment am ay xale yu mool, ay xale yu efficace yoo xam ne daal mu ngi noonu daal. Guèye Pro Business, yow di am fierté pour jàkkaarloo ak yow. Incha Allah di la ñaanal borom kër, incha Allah rabbi. Xam nga ndax grand bi ma war a sol falaa ko bëgg a njëkk a sole bu neex Yàlla suñu borom, incha Allahu rabbi.
Amin, Yàlla na sa gémmiñ am barke.
Non, day am barke.
Aja.
Incha Allah.
Ginnaaw bi la nuyoo, dañuy xuus si li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. 5 tonnes, dañ koy dooree nag ak li nga xamante ne kon bokk na ci face to face bu mujj bi nga xamante ne gis nañ ko ci diggante Gris Bordeaux, Talfa. Mais balaa ñuy dugg foofu, dama bëgg ñu njëkk a wax sax si li nga xamante ne moom mooy Zarko. Gis nañ jour yi passé benn député bu génn am ay kàddu yoo xam ne teg na ko en tant que mbër. Tey koo xamante ne yaa ngi ci milieu bi di dund, mën nañ ne ko tuuma yu mel noonu yàgg nañ ko dégg ci mbër yi. Mais tey Zarko ak fi mu toll ci li nga xamante ne moom mooy làmbam tamit, di dëgmal combat bu am solo ci carrière am, ñu dégg ne que takkal nañ ko ci ay affaire u nervi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, man li ma gëm mooy Zarko champion la et puis porteur de voix la, dëkk Grand Yoff, te def na lu ci làmb loo xamante ni vraiment ñëpp dañu ci war a jël exemple, ndax def na, xam nga, ñëw na, xam nga, échec làmb presque lu mat 5 ans ñëwoo, xam nga, nga ñëw ci un deux ans yi nii, xam nga, nga def fi loo xam ne mbër defu ko fi. Kon tey man pour man Zarko, waa Grand Yoff dañ ko war a jàppale. Te moom dafa am baat bu ma dégg ma ko wax, te man pour man nit ki lu muy wax loolu mooy dëgg si moom. Li mu naa man zone ZB laay défendre Grand Yoff nangam, xam nga, dëkk kaas dafay war a jóge lii nangam. Kon kooku amul droit pour man di def yu ñàkk fayda yooyu noonu. Zarko tey isantul buntu àddunaam. Non, man yooyu munu ma ko d'accord ba keroog may gis leneen nag. Xëy na nag xam nga gars yi moom dañoo bëgg ay colomotive, te xam nga waxu nit moom gaan man du ma ci avancé wu. Dafa am ñoo xam ne xam nga rek, te xam nga mbër dafa weex donc affaire. Xëy na interview Zarko bi mu defoon, xëy na ci dañ ko kii ak yooyu daal. Waaye dama ne la, mais man mënu ma ko gëm, man dama am part personnel pour moi quoi.
Gëmoo ko?
Non, gëmuma.
Mais bëri na bu dul Zarko sax, bëri bëri yoo xam ne dañ leen dégg si yu ni mel.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga àdduna am organisation, def say visa sa boo xamante ni kenn du la dugg ci benn dafa am solo. Xam nga tey doo jekk-jekk nga ne 5 tonnes day def nervi wala 5 tonnes day créer bi. Xam nga loolu munu ndax doxuma si loolu. Mooy man li may def mooy man dama am sama fulla ci li may def, nekk ci ta es moo leen quoi. Comprendre, man damaa jaay li may jaay, man damaa comédie li may comédie, xam nga, def li may def lépp te du ma am benn affaire boo xam ne dinaa si gaañ sama bopp. Mais Zarko man mënu ma jàpp ne yooyu noonu dina ko def. Mais nag xam nga waa làmb ñoo war a gën a defaraat image su làmb ta góorgóorlu ci làmb. Gis nga nit ñi dañoo war a xam ne tey làmb ñi ñu nekk ay yor nañ ay kër, yor ay oto, yor ay jabar yu rafet, xale yu rafet lañ takk, xam nga. Yooyu yëpp kon tey yooyu faaw ñu Yëkkati mbër ak niveau mbër bu baax a baax quoi. Mais nag nga gis mbër yi, xam nga day waral loolu mooy tey ñu nekk si bureau yi, mbër yi ku ci am combat day jàpp ku nekk biir di ko kare kare ba mu découragé, di ko dunguru. Loolay waral ba moom après du la respecté quoi. Te xam nga mbër yi moom bu ñu xasee combat, boo leen diggee dara, bu ñu lay woo duñ bàyyi, dañuy insister kii tiit, mën nañ laa woo 10 appels sur 100 c'est urgent, comprendre. Moo tax nag gars yi dañuy dem ba benn instant dañu naan mbër yi dañu leen yeb quoi. Waaw.
Wala ñu leen di sant yenn liggéey yi.
Waaw, loolu ndax xam nga rek nit moom boo ko waxee sa soxla boole ko di ko joytu, mun na la def looloo bëggut a def quoi, comprendre. Man gëm-gëm boobu laa am quoi. Ndax maa ngi fàttali suñ benn politicien, xam nga moom dafa bokkoon candidat maire yi wàqi nan Nimzatt. Après mu jamono ji may bëgg si nekk si digg làmb, aw ma jàppale, aw ma dara. Après mu woo ma, tegal ma ay condition, mu ne ma fa may dem mën ay way ànd nangam ak nangam. Sooy bëri naa la jëndal bolok. Ma ne ko kon yow loolu moo tax mu daa ma ne ko ah man de sama baay ji nga xam ne moo ma jur sécurité wu ma ko, kon du ma sécurité bàyyi jàmbur. Gëm-gëm boobu laa ma ndax boobu maa ngi amee la maa ngi def lépp. Xam nga ku ci mel ni suñ monsieur le maire Racine Talla waxoon na ma fi dinaa la jàppale, mais man bi ma waxee dinaa la jàppale, jàppale wu ma, damaa bàyyi, comprendre, damaa bàyyi. Oh booy, sama paa baa ngi woote de, kilifa gu mag gi kii de wër na Serigne Touba Mbacké doo doo bësim sax ma wuy ko pare. Ah mooy woote de. Mooy li ma la wax, ndax Racine Talla mooy suñu maire, mas naa bëre, mu ne ma dinaa la jàppale nangam ak nangam. Xam nga ma koy woo jëluma, mais damaa bàyyi ba 4 heures du matin, ma xam ne heure bii du heure kenn du woo kilifa. Ma woo ko mu coupé ma, ma insisté woo ko mu coupé ma, mu xëy ñëw maire ba naan leen seen mbër bi xaw ma 5 tonnes dafa dof affaire yooyu. Ma vocal ko, ma ne ko monsieur le maire bi su ma la waatee nga coupé ma, suba ma takk rajo yi ne suñu monsieur le maire ba ko mu coupé ma, jàppale wuñu, mu doog maa may 50 000 quoi, comprendre. Kon xam nga ne tey ñun li ñu leen waxal ñoom quoi, vraiment. Waaw.
Ayca, ci loolu itam gis nañ combat bu am solo bi nga xamante ne Albourakh taxawal na ko ba tey, Zarko da ciy bëre ak Gris Bordeaux. Gis nañ keroog face to face bu mujj bi, Pokola da ciy bëree. Xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci journée boobu bëri nañ, journée bu riche la, waaye grand combat bi Gris Bordeaux ak Zarko ñoom ñoo koy bëre. Gis nañ Zarko demoon na voyage, ñëw na, gis nañ état de forme am. Gis nañ Gris Bordeaux yi si ban jàngat nga def ci seen jàkkaarloo ñoom ñaar?
Waaw, jàngat bi ma ci def neex na analyser, mooy man damay ñaan Gris Bordeaux Zarko dóor ko mu daanu, daan ko, man loolu laa gëm.
Gris Bordeaux.
Yàlla na ko Zarko daan.
Da nga am problème ak Gris wala?
Waaw, damaa moom problème kay.
Ban problème?
Rakam laa noboon mu war ma kay, ma problème boobu la ñu am.
Mais loolu kay yoonu Gris nekk
Ah man sama yoon, man sama xol laa yor di sot de, man sama yoon nekku ci. Yàlla na ko Zarko daan. Faral ma Zarko siq ma moom dara, mais moom laa ñaanal ndam. Ndax samay goro lay bëreel, samay goro woon, samay ex ja, sama ex gel lay, sama waa kër ex gel lay bëreel. Kon damay ñaan Yàlla Zarko duma Gris Bordeaux daan ko. Man gëm-gëm boobu la am ngir damaa bëggoon seen rek fexe nañ def seen pexe ba sëy ba tas na, Yàlla nañ daan Gris Bordeaux. Man awma ci problème. Yàlla nañ ko daan Gris Bordeaux, Yàlla nañ la daan, Yàlla nañ la daan, gëm-gëm boobu la am moom.
Mais Yàlla nañ la daan aussi taxul ñu daan ko, parce que ku wax Gris ndaanaan la nag.
Man Gris Bordeaux gis naa ko sànq face de dëkk. Waaye bu nekkee ndaanaan nag. Ah Gris la saf kaani lay lekk ba ko foofu. Gris day def yàpp boo xam ne am mu tàdd am kaani.
Mais digganteem ak Zarko?
Waaw, lamb ju neex la, lamb ju neex joo xam ne Gris Bordeaux face la dëkk, xam nga, te boo seetloo gars yi nee nañ xaw ma 20 ans benn victoire la ci am, xam nga. Kon tey war daan rek moo ko war a, ndax Gris Bordeaux tey bu ko Zarko daanee, Zarko moo Gris Bordeaux waruñu woon a bëre, bu ñu waxante lamb waruñu woon a bëre quoi.
Mais grand contre petit.
Waaw non, d'accord, grand contre petit, mais lamb jooju kenn xaaru ko woon, même bu taxawee tamit kenn xaaru ko woon, xam nga. Kon tey Gris Bordeaux su mayee Zarko chance, li mu war a def mooy daan am avec la manière pour war ne waa Fass man je suis là quoi, comprendre. Ndax Fass am na ay boy yoo xamante ne tey ku ci mel ni Serigne Ndiaye, soo ko joxoon Zarko góobu ne mën a daan Zarko. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye boo ko joxoon Zarko mënu koo daan.
Serigne Ndiaye di ndaanaan.
Waaw, moom laa la wax, comprendre. Tey exemple ku ci mel ni Lagros, boo ko joxoon Zarko góobu ne Zarko mën na ko daan. Kon tey Gris Bordeaux su mayee sens, mayee waat sens, maye waat sens, li mu war a def mooy daan avec la manière quoi. War ne gars yi seen grand je suis là quoi. Mais man gëm naa ne Gris Bordeaux bu ko Zarko daanee dafa war a jël robe bi ñu ko joxoon muy waa Fass, mu delloo leen ko ne leen maa leen yéen ma ko joxoon mais mënatuma ko, bàyyi leen ma dem toog sama famille, seere samay jabar, xool sama hygiène de vie quoi. Man loolu laa gëm quoi. Mais Ah, mooy dernière chance am kay.
Da nga jàpp ne daal bii dernière chance?
Dernier Gris Bordeaux dernier chance moom romb na de, xanaa kay bii dafa nekk double dernier chance, mais dernier chance moom romb na quoi, vraiment xam nga. Daan daal moo ko war avec la manière quoi.
Mais gis nañu retour bu am solo bi nga xam ne nag def na ko ci digganteem ak Ama Baldé aussi.
Non, defu fa dara. Xam nga tey Ama Baldé bi muy bëri Gris Bordeaux tey, ni ma la ko mën expliquer mooy tey bu doon nit day nekk 100 %, Ama Baldé boo dee xool 40 % la indi, comprendre na. Mooy dafa jóge si defet Modou Lo ñëw jël Gris Bordeaux, xam nga te pare wu ci en 100 %. Xam nga, mais Gris daal gëj na gëj na gëj na gëj na gëj. Gris dafa amagul mbër mu taxaw 100 % rek, mais Gris Bordeaux combat yi mu bëri yi jàll yëpp amul bu mu ci indi ay maintenir. Gris Bordeaux boo dee seetlu, xam nga kañ la gëj a indi état? Combat mag Balla Gaye 2, Gris Bordeaux bu njëkk ba. Booba dafa indi état per mbay gi da nga koy xool Gris Bordeaux bu simee na gis muscle bu seetlool bu baax combat boobu noonu. Ngemb ngemb lu baax lu normal, ngemb lu rafet sax la ngemb si combat boobu. Mooy moog Balla Gaye bu njëkk ba laa te Reug Reug doon ci bëre ak Elton. Combat boobu booba laa gëj a gis mu indi doole man ba nii may waxee yow noonu.
Muy lu am solo. Gis nañ tamit ñaari xale yoo xamante ne ay crème làmb lañ, ñaari xale yoo xam ne làmb da leen di bàyyi xel, Talfa ak Pokola. Ñoom itam keroog gis nga face to face ba bëri woon na coow. Làmb jee toll noonu wala?
Waaw, làmb jooju làmb ju neex la. Man tey su ma amoon li ma gënal, làmb jooju duñ ko tëgg pour l'instant quoi.
Lu tax?
Làmb jooju bi ñu ko tëggoon, kenn ku ne war nga cee mën a am ay millions yoo xam ne ki tabax kër quoi. Loolu laa gëmoon.
Da nga jàpp ne que liñ leen fay dafa ndaw.
Dafa ndaw te it dafa teel.
Lu tax nga wax ko?
Dafa Waaw, non, dama ne moom mën nañ koo togg ba si kanam quoi.
Mais làmb boole na leen.
Dafa am combat yoo xam mu ngi mel ni comme ku ci mel ni Diop de ak Prince. Tey man bëgguma ko instant toll nii. Ndax xam naa ne tey loolu bu demoon bay taxaw, Diop de ak Prince, kenn ku ne war nga ci am loo xam ne yaay tabaxal sa bopp kër quoi. Man loolu laa gëm, mooy Pokola ak Talfa bi ñu bëre, kenn ku ne war ngaa tabaxal sa bopp kër quoi ci làmb ji. Gëm-gëm boobu la am.
Mais làmb ji taxaw na.
Waaw, làmb ji taxaw na, nekk làmb ju neex ah. Mooy ku ñu mel ni Pokola, xam nga vraiment champion la tamit, xam nga gaynde la. Te gis nga ay combat am différent ni mu koy bëree, mais ëppul Talfa fit. Loolu moom du ma ko taay di wax ko, ëppul Talfa fit quoi. Ndax man Talfa fekk naa ko biir isaat muy xeex xeex boo xamante ni moo ku nekk ragal doo engagé xeex boobu noonu quoi. Kon tey man ak
Mais dañoo gis derby bi am ci diggante ñaari mbër yi te combat bi ñëwagul. Face to face sax dafay am ay intercation, te ñaari mbër yi kenn ku ci nekk dafa am loo xam ne daf ko indi ci làmb ji. Seen diggante ñoom ñaar, diggante Talfa ak Pokola, làmb ji moo toll foofu wala ñoom ñaar kenn ku nekk dafa bëgg a imposer ne moom mooy gamer bi?
Waaw, loolu la. Xam nga tey làmb ji ñoom ñaar ku ci daan rek da ngay dem ah. Ku si daan da ngay dem fa sori. Tey Pokola tey fi mu toll bu daanee, xam nga day instant day nekk ci beneen dimension. Tey ku ci daan sa buntu million war na mën a taxaw quoi. Ku ci mel ni Pokola, ku ci mel ni Talfa moom it bu daanee, xam nga day mën a dugg cour des grands daal. Ndax taayam bi da ko koy may, xam nga ak mbooloo meeg affaire yooyu noonu, comprendre nga. Te Talfa tamit, xam nga dafa war a xam ne kii Pokola dafa war a xam ne Pikine moom rek nekkul Pikine. Sago Balde dafaa nekk, Prince dafaa nekk, ñe def te ñooñu Yàlla dogal mooy moom suñu borom may na ko mbooloo, ñëpp ko ndoolo, mais daf ko war a exploiter quoi. Te man Pokola dama laa gis benn wax bu mu ndax Ada Fass naan ko li nga njëkk am buñ ko amoon dañ ko exploiter. Kon moom bu ko amee daf ko war a exploiter quoi. Loolu laa jàpp boog man. Xam nga ci defarwaat ci carrière am, defarwaat ci hygiène de vie am, defarwaat ci programme am, defarwaat ci comportement am.
Moom Pokola.
Man loolu laa ko conseil moom Pokola quoi. Waaw, nit ku baax la, Baye Fall la.
Combat boobu kan nga jàpp ne que mooy favori si ñoom ñaar?
Waaw, man de su ma amoon lu ma doon defar, ku ma doon defarloo isant sa kii, Pokola lay doon.
Lu tax?
Waaw, dama ko xam rek.
Pokola nga jàpp ne que moom mooy favori?
Non, dafa wëri. Dama ne bu ma amoon loo xamante ne tey man tey ma am lu ma si kii.
Loo ci koo ci war a dimbali.
Waaw.
Ci ñoom ñaar pour mu am ndam.
Waaw.
Pokola lay doon.
Waaw.
Mais lu tax Pokola?
Waaw, dara. Xam nga léegi wax ko dafa jafe quoi. Gis naa tax léegi moom nekk du fa n'importe kii daal. Lamb ji neex la joo xam ne daal, xam nga ñu ngi koy xaar daal.
Mais kan nga ciy jox favori? Mais lamb bu mun na taxaw nag, favori day am.
Waaw, Yàlla def.
Diw mën diw day am.
Non, lamb ju neex la, lamb ju neex la. Pokola daal vraiment, xam nga lamb ju neex la am, xam nga na gën a ñaan rek, gën a jóg si boppam bu baax a baax daal. Waaw, gën a jóg si boppam bu baax.
Ci loolu gis nañ ne que signature ba keroog am na coow loo xam na am na fa ci ñoom, ci waa Pikine. Gis nañ Pathé Balde mi ngi woon ci signature ba, am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko, wax na ko ki nga xamante ne moom mooy Pape Sarr. Pape Sarr nag ko wax wax Pikine, Pape Sarr mooy Pikine, yàgg a taxawal waa Pikine, yàgg a sonn ci làmb waa Pikine. Kàddu yooyu nag bi mu génnee, yaakaar naa ne Sénégal wërngal këpp ñëpp a ko ñaawlu. Bi nga ko gisee, ban yëg-yëg nga ci am?
Bi ma ko gisee mooy Pape Sarr champion la. Pape Sarr nit ku baax la, ko bëgg Pikine. Te man fekke naa ma tey wax na ma it boole ci, damaa fekkee boole mu wax ma. Ku ci mel ni Birane Ndour, doomu gis Ndour la, xam nga ko noonu. Gis naa Pape Sarr ñu nekk si benn jotaay, mu wax Birane Ndour ne ko jàppale suñu frère bi nga xamee mooy Pathé, dafa nekk ci kasoom, frère de ñoom Ama Baldé la.
Ndeysaan, mu def témoignage boobu sa kanam.
Barke Serigne Saliou, sama kanam. Man loolu moom mun naa ko seet ndax Pape Sarr joxu ma lekk frère yo apporté lu ma dara ah. Vraiment gis naa loolu. Kon kooko ba muy dem teyit, man ba jamono jooju daana ma wax waxu góor gi pour moo jàppale ko pour Pathé génn kaso. Kon tey ki daa dox loolu noonu, yàpp naa ne bu fekkoon am na lu muy séntu ci Pathé, góob ma ne dina def loolu jamono jooju noonu. Comprendre? Kon tey man pour man Pathé lu mën a xew rek moo war a am conscience tranquille am quoi. Ndax nit ki dama ne ki dañ ne ki nga nekk si ay jafe-jafe gis ko rek, kooku mooy sa nit quoi. Man de loolu laa jàpp, ndax dañ ne bala ngaa xam ki la bëgg dëgg-dëgg nga nekk ci ay tolof tolof. Te man damaa fekke Birane Ndour, Pape Sarr di wax loolu ci Birane Ndour pour mu jàppale Pathé.
Beneen bi mu contacté la pour ñaan lu pour Pathé génn boobu mi ngi si kaso.
Contacté ma ne ma faaw nga jàppale ma ci góor, ma ne ko fay ma, mu ne ma xaaral ma diggante xaalis ma fay la pour mu yóbbu la si góor gi, ndax man góor gi foofu ma barke Mouhamed. Pape Sarr fenalu ma ko ah, déggante ma ak moom. Mais li may wax ni moom bu ko seetaanee xam ne dëgg la quoi. Kon dama jàpp ne moom comme nitu Pathé la, te xam naa ne moom mi def loolu bu fekkoon da gis seen tur wala buzz rek dina takk rajo yi. Mais fekk naa moo ko ci kanam Birane Ndour, man woo na ma ne ma 5 tonnes boole ma góor gi pour ma génne Pathé fi mu nekk.
Ndeysaan.
Di sant sama góor gi bu baax, di ko jox wàcc waayam, nekk nit ku Yàlla may, nekk borom baatin, xam nga nekk koo xamante ni boo amee faru rab sax moom mën na la ko seereel, boo bëggee sëy, bëgg am jëkkër mu dëgër, ku ci mel genre ñoom Ayda Ndiaye bëdaloo gii nga xam ne mën nañu am faru rab boo xam ne dañ ko gis, xam nga say mbir dëgër daal. Vraiment boo ñëwee bu ma la booleeg moom rek, suñ borom ak mbir moo mën a am si àdduna dee daal laa gis fa jógu ko dee. Waaw, ku ma soxla nag may woo ci 76 635 10 78. Da ngeen ma koy may nag, xam nga ñun lii lañ si am quoi. Ñun dañuy liggéey, moo da ngeen siy jàpp rek. Waaw, 76 635 10 78 mooy sama numéro askan bi.
Ayca, moo nekk loo xam ne itam gis nañ Pape Sarr, ginnaaw bi mbir bi amee génn na, am na kàddu yoo xam ne wax na ko, bokk na ci de bu deewoon tey Paate bu ko jaalesee dina mere ay mbokkam, maanaam bàyyi na ko.
Waaw.
Bu dee bu ko njëkkee dee sax bu mu ko jaale si.
Waaw, loolu man dama jàpp ne da ko wax rek, mais xam nga tey nit boo dee loo gën a soxla si àdduna ku la ñaanal nga bëgg noo kon loolu da ngay wax rek, xëy na da ko wax ak mer ak feebar bi soog a jóge ak tension bi rek. Mais man góoma ne Pape Sarr ko man dama ne la ki def loolu kay bañul nit nag, nañ wax dëgg. Ki dem di défendre nit bu ci séntu woon comme ku jubal nit du def loolu, bañu ko di. Ah, war nañu wax dëgg, dem di wax nit ne ko jàppale sama frère dafa dugg kaso, wala dem di ko ñaan lu ngir ñu jàppale ko, kooku bu ko bañee dina ko def. Xel dafa wax tamit wax bu feebaree noppi ngay déglu dafa war a wér.
Mais sa nekkul mbetteel bi mu am itam moom.
Waaw, moom laa la wax, déception Bousso, dañu wax dëgg. Tey Saliou sa patron exemple di jàppale 5 tonnes ay temps muy am ndogu, muy ñëw jaayante, xam nga, di ñëw taal motoom ñëw, 5 tonnes du ko jox dara, mu ñëw ci ndogu yi, ñëw fa ba guddee fa, dem panne essence pousse dem. Ba tey 5 tonnes toll fi mu toll nii, muy woo 5 tonnes interview, 5 tonnes di ko daw la di ko kayit, loolu xelam lan la ko war a jox? Mooy 5 tonnes baaxul, 5 tonnes defee la. Waaw, adduna Yàllaa ko moom. Ah, man foofu la toll. Moo tax may la tey xëy na am na loo xam bu la ko nit defee, booy mer gi ngay mer ak li nga ko ji, moo tax mu ngi noonu daal. Yàlla na Yàlla def jàmm quoi.
Mais ndax jar na itam muy taxaw naan mbëru Pikine yëpp bu kenn ñëwati këram?
Waaw, xëy na dañ ko koo dund rek, xëy na dañ ko dund, dañ ko koo dund rek, dañ ko koo dund rek, loolu rek la.
Mais mën na am ak ñëpp tamit, xaar ma Yàlla. parce que tey bu fekkee problème
Waaw, moo tax daal àdduna daal kuy góorgóorlu ci sa àdduna, boo ci tollee daal fexe la jéem a defal sa bopp loo xam ne même bu la ndog-ndog dalee sax, soo mënta sauver sa bopp dana fekk nga góorgóorlu ci bu baax a baax daal. Waaw.
Da nga jàpp ne que yenn saa yi ànd yi nit ñi di ànd amul njëriñ?
Non, foo dañoo foo man moo tax aja Bousso du boy saa ma xarit de. Borom xarit.
Da nga xam loo ci dund.
Bari na, bari na, bari na, bari Bari na trop.
lu la nit def.
Am naa nag ay nit yoo xamante ne may conseil comme waaye xarit comme di ànd ak moom, ku ci mel ni Elmo. Elmo xam nga ko, moom sama xarit la moom. Elmo seq nañ ay détails yu bari, mooy borom acte buzz quoi, moom ñoo seq leen lu interview xam nga. Ku ci mel ni Thierno Diop sama xarit la, ñoo juddandoo, yarandoo, defandoo lépp. Ku ci mel ni Baye Cheikh Seck. Mais comme ñu ne la 5 tonnes fii lay fréquenté wala kii la àndal, bu weesoo ma ñëw fii toog place bi naan café affaire yi, non, ma ko quoi.
Alors balaa ñuy jeexal 5 tonnes, am na loo xam ne bëgg naa ci ñu wax ci tamit, muy clip bu ndaxte bi. Xam nga ndaxte?
Gudd na.
Ndaxte xam nga ko? Xam nga ndaxte? Ndaxte te mu génnee seen petit gallé way yàbbi naa la ex Mario Mbaye bi. Gis nga clip bu bees bi mu génnee?
Lu mu def?
Ah, lëmbal yi ak gars yi nee nañ kon yow si daanoo clip bi.
Ah Mais loolu du dara. Ndeye Ndiaye bànni yaa ngi ni li muy def day sarman paay di jeexal seen connexion guddi. Adduna moom kenn loolu kenn ko ne ak li nga sentir rek.
Ndeye Ndiaye lu muy def?
Ndeye Ndiaye am na Non, dañ ko namm.
Mais Ndeye Ndiaye dinañ ko namm de.
Keroog bi mu ñëwee fii ak tànn biir am na paa boo xam ne barke alxuraan dina dem ba dugal ma YouTube bi nel man Ndeye Ndiaye bànni yaa dem ak moom. Wóor na xam ne kii bu demee këram Ndeye Ndiaye lay jeexale connexion. Loolu àdduna kenn ko ne ak li nga sentir. Ah, affaire yi moom méttiwul quoi. Waaw.
Mais si daanoo clip bu ndaxte bi quand même, gars yi nee nañ clip bi dafa vulgaire et tout.
Non, man moom wax dëgg Yàlla musique moom du ma déglu musique, du ma seetaan football. Wax dëgg Yàlla bañ naa ko joueur, ñett joueur laa ci xam, xaw ma ñaar, ñett. Ñett ñoo xam ne bu ñu génnoo may la kii moom la, ñett nañu laa ci xam. Ku ci mel ni Mbaye Diagne, dañoo seq liggéey, ma ko yóbbu si góor gi ak yeneen ak yeneen. Bu dul Mbaye Diagne, Sadio Mané laa xam. Bu dul Sadio Mané, kii sol numéro 5 bi tamit ko Medina Gànna.
Mais est-ce que yow ñi nga xam nekk ñi nga xam xam nga ne ñooy link yu dëgër yi, Sadio Mané nga xam?
Ah non, mais xam rek man noonu doy liggéey adduna daal Yàllaa ko moom quoi. Wa fi samaa'i rizqukum wa maa tuu'aduun. Xam nga adduna mooy li ma la wax. Mbaa xam ne Baye Sall moom xam na lu bari. Xam nga tey mooy li ma la wax, mooy tey soo gisee may dem interview naan maa ngi sant sama góor di ci liggéey. Baye Sall tey moom xam ne dama daa dëgër di dem bay ambulant mu tes ak moom laaj ko. Da daa ñëw di ma jël interview dama may 1000 francs. Am déet. Kon tey Baye Sall bu gisee ma gis moom daf may woo dama encouragé ci ni may def nii. Jour bi ma njëkkee def tegi nattu damaa woo ba ma ñëw mu ne ma 5 tonnes defal nii ak nii. Man loolu laa bëgg si nit. Tey ma xam ne Baye Sall bi may jël interview booba kenn bëggu maa jël. Barke alxuraanu karim moo tax journal ne wala ay reeraan daf may jàpp sax, mais waa Medina TV daal yàlla na leen Yàlla defal jàmm, xam nga. Abonnement yi yokku, ñu am résultat daal, te man gëm-gëm boobu la am ne sama site la. Xam nga man ñaari site yi du ma leen fooy ci àdduna. Mooy ko ci mel Actubuzz, ko ci mel Medina TV quoi, vraiment ndax dañ maa génne, dañ maa dooleel, xam nga ba pare di ma conseil quoi. Loolu moo tax ma leen ñaanal jàmm. Incha Allah te Baye Sall taxal jabar nag, ñàkk nga jom trop.
Sedd bi lay jaajëfal. Yow takkagoo di dig de takk. Yow doo takk ba
pare. Sa cameraman bi tamit ñàkk na jom trop, moom day fii rek na takk jabar quoi.
Masamba ñu ngi koy ziar.
Waaw, Masamba nit ku baax, nit ku baax, nit ku baax, ñu ngi koy ziar bu baax.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay jaajëfal, xam nga di sant sa cameraman di ko wax Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, wéral ko, xam nga. Nee na nag daa nopp bi nekk fii.
Ah, adduna koy dégg de, waxal loo xale yi nag, xale yi macha Allah.
adduna koy ah moo ko si kaw wala moo ko Da ngaa nopp Aïda.
Demande yi daa bëri.
Da ngaa Samba nee na Samba day dafa nopp Aïda, nee na Aïda la nopp, nobul kenn, Aïda rek lay topp.
Loolu la wax ah.
Du samay wax de, waxuma Samba.
Waxuma Samba. Non, da ngay wax mais moo ko wax sa kanam, da ngay assumé.
Ah, bu ko
Samba nee na Aïda rek la nopp. Samba ko nopp.
Waaw, baax na. Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu, dig daje beneen yoon ak keneen koo xam ne dañuy sekk ak moom waxtaan. Gërëm waa Guèye Pro Business, comme ni mu ko waxee, fi ñu dalal ba ñu mën a def suñu ay émission tranquillement. Wax ne way leen di partager, abonné, like. Leneen loo xam ne amaan nañ ko ci information, ñu ñëw ci ak yéen ci nu mu gën a yaafu. Massamba, li nga wax nag, bu émission bi jeexee, ah, na nga ko assumer rek, lu la ci fekk yow la. Jërë ngeen jëf.